إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi dellu si waat ci tawfiqu borom bi tabaraka wa taala ci sunu dars bi ñuy jagleel yenn atte yi nga xam ne ñoo aju ci wàllu koor. Mu mel ni ñi ngi woon ci zakatul fitre, muy azaka yi muurum koor. Gisoon nañ ne charte ya nga xamante ne nii ca lay waree ñaar la. Benn ba mooy akuk njullite, moo xam góor la wala jigéen, wala mag la wala ndaw, wala jaam la wala gor. Beneen bi mooy am loo xamante ni nii doy na la ci bés bi nga xam ne mooy bésu iid bi, muy bésu korite bi ak guddeem, yow ak sa njaboot. Lu ca toftalu nag bu boobaa a génnee ga day daldi taxaw. Gannaaw loolu dañuy daldi jàll ci beneen tomb, muy xikma ga tax waral googee am. Borom téere bi daldi ciy tudd ñett. Ñett yooyu nii la tëdde. Waralu génnee asakak muuru koor googee benn bokk na ca laabal setal ki nga xam ne mooy aji woor ci mbir yi nga xamante ni nii kat tàbbi na ci kooram googee, ci ay jëf yoo xam ni neen la, ak it ay wax yoo xam ne yu ñaaw la. Bu ko defee génne googu muy génne muurum koor ga daf koy laabal ci ay bàkkaar. Kon loolu daf lay won solo bu am solo ci génne muurum koor moomee. Beneen bi mooy dana tax ba way ñàkk yi duñu aajowoo génn di laaj, rawatina nag ci bésu feet boobu. Islam moom encouragé wul sax laaj. Loolu moo tax laaj nekk lu diis lool, metti lool, ma ngoog, rawatina nag bésu feet, ñëpp war a feetu, yow nga war a génn di laaj. Islam ne kon nañ ko war def loo xam ni lu war la, nga xam ni ña ko yor dañ koy génnee te duñ xaar nit ñi laaj leen. Gis nga politiku islam ci xeex ñàkk ak pauvreté loolu la. Du wax nit ñi dem leen laaj, déedéet, waaye day fexe teg condition yoo xamante ne ni ñay war a joxe dañuy joxe. Loolu nag lu jar di bàyyi xel la, ma ngoog, lu jara bàyyi xel la. Ñetteel ba nekk na ca feeñal xéewaluk borom bi tabaraka wa taala ci sant ko ci tawfiq bi mu defal jaamam ba mu matal weeru koor woowee ci jàmm, matal ko ci aafiya. Bu ko defee teg boobu mu ciy teg jaamu Yàlla jooje, maanaam jël ci li ko borom bi xéewale Daal di génnee joxe. Loolu di ak sant goo xam ne daf koy sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal yu bari ko borom bi tabaraka wa taala defal, mu daal di cay comp tuuti, daal di génnee joxe. Kon gis nga foofee it islam mi ngi encouragé joxe googee, maanaam ki am te mën ko bu mu xaar ñu koy tàllal loxo, ki ko am te mën ko na joxe. Islam ci loolu lay encouragé, bu ñu xaar ñu leen di tàllal loxo wala ñu leen di woyaan comme ni ko société moderne bi tey di defee. Nga xam ni nit ki day yor ay million denc ko banque, di xaar nit ñi daje ca rendez-vous ba, ñu woy ko woy ay maamam, mu doog a génnee di wàññi ay billet, benn billet, ñaari billet, ñetti billet, ba mu bari mu xëpp ko waaja. Loolu du islaam, loolu du defar ba ngoog, loolu ak wonewu la, ak puukerewu la, ak mbeew kepp la. Bu ko defee kon ñu teg foofu sunu baaraam, ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.